ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Barkab Seexna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafaa xasida. Mbokk jullit, mbokk taalibe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Mbaye Diop bëgg Fallu xasida. Maa ngi di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex, defal nu bi barakati Seexna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafaa xasida. Di leen jaajëfal ci bis bu rëy bu màgg bi nga xam ne nii moom lañ génn di le 7 décembre 2019 fee ci Touba Milano. Àndoon ko mbokk jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Ñu jaajëfal bu baax a baax mbooleem ahlu xasida ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuñ kenn. Di jégalu bu baax a baax a baax ci ni ngeen gisee maanaam mu dem fa noonu ci ñàkk a mën a wane wax dëgg Yàlla dafa doon xew lépp, waaye nag loolu da ngeen xam ne rek moom liggéey bee ànd. Saa su ne léeg-léeg jafe-jafe day am ci liggéey, ci jafe-jafe nag maanaam ci nit ki di yëngu rek ci la ko mën di fekk saa su nekk. Waaye ñuy baal àq ñëpp ci mboolem kuréel yi fa ñëwoon ci ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dund Maraxib TV. Ñu ne suñu borom dogal ñuy kenn ci waa Maraxib TV, bokk ci cameraman yi. Kon la doon suñu yéene rek maanaam ànd ko ak yéen ñëpp, ñëpp ñu safaax Maraxib TV, waaye ci kaw ba ci suuf amul xeej amul seen, ndax Maraxib TV jumtuwaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa la, ñëpp ci yem. Ñu ngi tàll loxo ñëpp, képp koo xam ne gis nga ci li muy def lu dul noonu, ñu ngi tàll loxo ak sa nopp di déglu, di déglu seeni xel ak seeni xalaat. Ku gis lu nii neen du nii ci image ci son yi ci lépp, ndax dañ cee jublu liggéeyal sëñ bi te bëgg nañ saa su ne muy dëppoog li nga xam ne moom mooy li gën. Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yëg gu rëy gi nga xam ne jox na ko waa bisu waa ahlu xasida, ba tax mu jàpp doom ju tedd di sax sëriñ Maam Thierno yebal ko fa, maanaam mu taxawaay fa taxawaay bu mucc ayib. Kon loolu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal bu baax a baax bàyyi ci sàmm nga xam ne tamit suñ borom dogal na mu jiite ci nekk ci bopp bi ak mboole ñu mu feggool. Kenn ku ne xam ne maanaam jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ak mboole ñu mu àndal, ndax rek ndeysaan jëmmal bis bi, loolu ñun ñëpp maas nañ ko xam. Waaye ñu ko jaajëfal bu baax a baax, di ko jox kàddu ndokkeel ak ngërëm ak sant, di wax rek na jàpp dëgër baax, ndax mi ngi jariñ, mi ngi liggéey Seex naa Seex Bamba Xaadimu Mustafaa, te ñu ngi ko jaar ci xasida moom mboole ñu mu àndal. Waaye tamit ak ndaw ñi nga xam ne mu ngi leen xëcc jóge leen ci ñi nga xam ne amatul benn yitte lu tàggatu ci xasida yi, niñ ko war a jànge, jële ko ci mag ña, di ko toog masam bu ñu ko mën a wax dañuy naan di ko toog ba nga xam ne sukk jariñ rek moo ci def, ñu door ko indi ci saal ba. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci kuréel gu jëkk boobu ba ci koy mujj, ak ñi amoon yéene te ñëwatu mu ñëwaguñ, ñu ngi leen ci woo. Te xam ne ku nekku ci lii rek nekk ci leneen, te lii nag dara gënu koo féete kaw. Bu loolu weesoo nag ñuy balu xaq ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo Maraxib TV. Li may wax nag maanaam dama ko wax rek sama yëg-yëg, di kenn ci waa Maraxib TV, di cameraman, bokk ci waa Maraxib TV, di cameraman ci Maraxib TV. Kon maa ngi jaajëfal sama mbokk Maraxib, sama mbokk cameraman yëpp yi nga xam ne teewoon nañ ci bis ba te taxaw fa taxawaay bu am solo. Waaye di ko jaare suñ jëwriñ Sëriñ Gora Sylla nekk Brescia, nga xam ne moo jiite mboolem ñoo xam ne ñoo ci doon yëngu, ñu def fa liggéey bu am solo bu rafet ndeysaan. Ñu ngi ci jaajëfal baax a baax. Xam naa buñ jur ñu lim, ndax buñ limee duñ mën a matal, waaye ñoo ngi di jaajëfal baax a baax, di wane suñu mbégte ci ñoom. Amoon nañ yéene nag it maanaam wane fa la fa doon xew lépp, waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak la muy dogal. Ba tax na bu ngeen gisul yeneen image yi, wax dëgg Yàlla bu ngeen jàpp na rek maanaam ñun dañoo ñëw foofu rek pour filmer Kuréelu Touba Treviso rek yem ca, déedéet. Maanaam amoon nañu yéene ci nañ ko daa defee rek, bépp kuréel bu fa teew rek ñu jël la, bépp doomu aadama bu fa ci teew it ñu jël la, wane la ba ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla fo taxut mbooloo mu tel nii bàyyi seeni kër, bàyyi seeni yitte ñëw toog. Waaye fo taxut yi wax dëgg Yàlla lu mel na 20 kuréel ak nangam jëm 30, bàyyi seen yitte, jël seen alal, jël seen lépp def ko ci bis boobu, kon fo taxul jóg. Waaye fo taxul jóg, jàpp naa ne ba tax na ki fi nekk Seex naa Seex Bamba Xaadimu Mustafaa, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seex naa Seex Bamba Xaadimu Mustafaa, jëlul toll ne doomam yebal ko. Wax dëgg ak kàddu yu jëkk yi nga xam ne wax na ko ñëpp di ko dégg, kon loolu yaakaar naa du pour fo. Kon ñun ñëpp war nañoo mën a xam day ak bis bi. Maa ngi jaajëfal baax a baax Baye Sam Diop, di ko encouragé. Waaye nag moo tuddee Baye Sam Diop, tudd naa ñëpp ñu ma àndal, ndax Baye Sam rek mënut a sootal dara, waaye ñëpp ñu ma àndal. Xam naa su ma commencé ci ñi nga xam ne ñu ngi ci përkin yi, ñu joxe café, ñu seddal alxuraan yi, xasida yi, ñu jàng alxuraan yi, ñuy kuréel, soxna yi, tut tànk yi, même ñi nga xam ne dañ fay indi sax loo xam ne nit doon na ko bëgg te bu ñëwee fekk fa lépp dëppoo ak diine, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ñoo bàyyi sama ñooñ ci yem ci ñoom, ñoo ci yem, kenn ku ne matt ga nga ci yor, maanaam saa su ne day def kem kàttan rek muy sell di rafet. Waaw, loolu daal laa ne woon, comme kenn laa ci Maraxib TV te ñu bari di seentu image am, mu ñu xam ne rek noonu la fa demee. Dara xew fu nag, dara xew, jàmm ak salaam, waaye nag jafe-jafe mooy am saa su ne ci liggéey, te lépp loo xam ne day defar moo gën lu yàq. Waaw, moo gën lu yàq. Ba tax na ñu koy tàmbale suñu jëwriñ di Baye Sam Diop, di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Nga xam ne moom nan fa nekkoon démb rek fa la nekk tey. Waaw, xam nañu ci nekk ci gannaaw caméra bi, xam nañu ci nekk ci gannaaw caméra bi, waaye nag wax dëgg Yàlla lu jiitu loolu nag moom dund xasida lañ ko daa def, dañ koy def dund xasida di durus fañ toog duñ fa jóg di durus ba suñu ñibbi jot. Ñoo ngi leen di jaajëfal keroog ko xool da nga xam gis na loolu delluwaat na ci cosaan. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Mor Talla Dieng mooy nekk ci Rimini, nga xam ne kenn la ci ñun, wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi ko jaajëfal ci liggéey bu màgg bu tedd bi ñu àndal, li muy def ak ñoom mboolem ñu mu àndal. Waaw, di jaajëfal it kuréel Touba Treviso bi nga xam ne Yàlla dogal na fii dañ féete ci ñoom, bokk ci kuréel bi it, ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax, di leen encouragé, di nga xam ne maanaam yoon dafa sori, kon lépp na ngeen gën a feddal laxasaay te xam ne maanaam àddina amul solo, lépp lu waay def rek na ko boole Pastef ak yéene. Waaye di jaajëfal mboolem kuréel ya fa tase toogoon tase woon, ndax dëgg Yàlla ndax dañ fa njàng mu doy waar, njàng mu moo xëy ni mu tegu ànd ak Pastef, loolu di lu rëy ci ñun. Yàlla dafa ñu mën koo dund, teewlu ko, toog ko di ko teewlu. Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, ndax xam naa waaw, di jaajëfal soxna yëpp ak tuut tànk yëpp, gis nañ seeni taxawaay. Waaye ni ma ko waxee rek, kenn ko war naa jàpp fenn, xam na Baye Sam rek moomul liggéey, yoru ko, mënu ko yor, mënu ko, moomu ko it, moom ñëpp ci yem. Kon ni mu ci feeñee am jom ak fulla ak faydaam ak jom ak ñi mu àndal, kenn ku ne ci ñun na koy feeñale noonu saa su ne rek. Waaw, man nag du noo mën a war a wax liñ bëgg wax lépp. Ndeysaan fan yëpp ñu ngi ko bëgg waaye mënuñu ko, waaye nag comme dañ may laaj anay ma aseeg maraaxib neeg maraaxib naag lu tax ak ba ci bis bi kere ci bis bi it, wax dëgg Yàlla ñoo nga xamante ne loolu fekkee image bu rafet rek ak kii ngeen bëgg, wax dëgg Yàlla am ngeen ko. Ña fa nekkoon ñëpp ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Nekkoon Mbaye Diop bëgg fa la xasida yi fii ci Touba Treviso, di cameraman ci waa Maraxib TV. Di jaajëfal bu baax a baax waa Maraxib TV nag, di xam ne nii la rek, kenn ku ne sa pas-pas, sa yéene, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali te dafa ci kenn ku ne lu kaw njort bi barakati Seex naa Seex Bamba Xaadimu Mustafaa xasida. Ba tey foofu itam damay bañ a lim rek, ndax boo limee doo mën a matal, te boo matul kenn ku ne jàpp ne mbir la. Waaye Maraxib TV ñu ngi leen tàllal loxo, dina xamal ne maam programme yi fi nekk fii ak bis bi di fi del si déwén, Mi ngi fi bari na fi, yàlla na fi Yàlla bàyyi ak jàmm te wéral wéral suñu cër, wéral seeni cër ba ci local yi ngeen di nekk di fa bégal doomu aadama yi, màggal bu mën a xew waaw programme bu mën a xew, suñu borom def na tawfeex ba nam ko daa def rek mu nekk fii seen wet di leen bégal ba bés ba ñu door faa wanewaat lu bees. Jërë ngeen jëf, tawfeex ak taysir ina laa maana barke Seex na Seex Bamba Xaadimu Mustafaa xasida tawfeex.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.